25 ans, 30 ans muy am problème mu ngóora. Yow loolu lan nga ci?
Waaw, problème mu ngóora moom faaw mu am Sénégal, ndax li ñuy lekk ak la sunu maam yi daan lekk bokkul. Sunu maam yi da nga ci daan gis magum 90 ans am seet bu bees tàq, ngénte barki dem, te day continuer di doon góor. Jamono bii nga xam ne ci la ñuy dund nii nag, ku am 40 at, 50 at, tàmbali nga wàcc ab lal. Ñaari mbir moo koy waral. Benn bi mooy ñàkk lekk lu baax, ñaareel ba mooy, wala ba ñett, ñaareel ba mooy ñàkk xel mu dal, stress bu bëri, ñetteel ba mooy maanaam fom yi nga xam ne ñun ñu ngi koy fo. Ki nga xam ne ay siritam dëgëragut, jàppagut, mu am 17, 16 ans, 17 ans, di fanaan ak jigéen, di fanaan ak jigéen, ba am 20 ans ñu may ko soxna, kooku siddiitam yi dafa taaweeku, taaweeku ba bàyyi. Mu ngi mel élastique rek bu yàgg nekk ci laspeer, ñu koy taawi di jam, di taawi di jam, day mujj day mbaq, li ñuy wax mbaq, maanaam élastique gi day xerandiku ba nga xam ne boo xëccee bu dëgër sax élastique gi dagg.
Day mujj bàyyi.
Day mujj bàyyi. Moo tax góor ñu bëri problème bi ñu am mooy problème mu déclenché wu, maanaam problème mu jugal lañu am. Dañ lay sonal, déclenché la ba sonn, doo mën a jug. Ndax lan? Sidit yi dafa bàyyi. Li la war a yee, li war a yee bànneex bi ba awra bi jug taxaw ngir nga mën a sëy, du jug. Muy benn. Ñeneen ñi ci des, gaaw a éjaculer wu moo leen dal, maanaam gaaw a daanu. Dangay gis koo xam ne 2 minutes mënu ko am, 3 minutes mënu ko am, te temps normal ci sëy 8 minutes la war a doon. Li fekk nit ki mu ngi sëy te mënta am 8 minutes yu mat rek, kooku wéragul. Léegi nag yooyu ñaare day faral di am. Su amee itam, traitement bi nga ciy jël, bu la neexee nga jël traitement par jour, bu la neexee jël traitement boo xam ne 15 jours lay doon. Ñun nag boobu la ñuy def 15, ci 15 jours yi ci lañ lay jox garab, jox la looy jëfandikoo, nga di ko jëfandikoo, bu jeexee jeex na, da ngay tollaat ci kattan fa nga tolloon ba ngay doog a door. Maanaam da ngay mën a sëy, da ngay mën a yàgg itam. Ñu bëri itam dañuy faral di wax awra bu gàtt. Day faral di wax ne awra bu gàtt amut, awra bu munta sëy moo am. Xam nga yokk awra bu amee, wàññi awra mënoon na, war naa mën a am. Ku la mën a yokkal kay war naa mën a wàññil. Waaye ñi yokk, koo dégg mu ne dama yokk rek, boo ne ko ndax da ngay wàññi, lu muy wax? Déedéet la lay wax. Te bu yokk amee rek, wàññi waroon naa mën a am. Kon léegi problème bi du problème mu yokk ak wàññi, problème mu li nga am dëgër te mën a yàgg la. Jigéen nu mu mën di toll, li nga yor bu dëgëree ba noppi mën a yàgg, da nga ko mën a satisfaire. Te nag fii Sénégal aale, ñun dañuy jël mbiru sëy def ko ay sujet tabou, li tubaab yi wax sujet tabou, maanaam ay 18 yoo xam ne kenn du ci dugg. Te suñ maam yi liñ daa wax lël, lël mooy jigéen gi war naa sëyi, dañ koy woo ci am néeg, wax ko moom nan lay sëyee, wax ko nan lay nekkee ak jëkkëram. Ku góor ki war a am jabar, xaritam yi nga xam ne ay góor lañ, njëkk nañ koo am jabar yépp, ñu toog wax ak moom ne ko nii la ñuy yore jabar, nii la ñuy sëyee ci kaw lal. Ndax ki nga xam ne dafa ñëw ci ab sëy, ñu jox la jànq boo xam ne mus ta xam góor, nga ñëw rek bëgg a sëy ak moom ci saase. Su boobaa la moom ci boppam ubbeekoogul, yéen ñaar du ngeen mën a sëy. Waaye bu fekkente ne nii ñëw nga def lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bu dee jullit nga, bu dee doo jullit, li aada jàngale nga def ko, mooy njëkkee ci yu njëkk yi, maanaam fomi. Boo paree nag doog a nag sëy. Su boobaa dana yombal sëy bi, stress bi nga amoon ci jàkkaarloo jigéen dana ko wàññi, ndax ñu bëri amuñu habitude wéet ak jigéen. Ki mus a wéet ak jigéen, nga boole ko jigéen ci biirum néeg, jigéen nga wéet ak moom, simmee ko jàkkaarloo ak moom, kooka fit wa dem na. Léegi lay indiwaat fit wa mooy lan? Mooy mu jaxasoo ak ki mu war a sëyal ba nga xamante ne nii kersa dem na ci, kersa dem ci kii, ñoom ñaar ñu mën a sëy. Lu ko mooy rek tiitaange moo fay nekk, te tiitaange moom saa bu amee rek loxo dootul fonctionner. Fi ne ki tiit dëgg bu téewoon ab paaka nii, da ngay seen paaka bi ni muy yëngutoo, tànk dootul dox, awra dootul dox, doo mën a sëy. Yooyu moo koy waral. Waaye bu mu ci mën di doon moom, dañ koy faj ba mu denc ci nit ki carrément.
Dañ koy faj. Wàllu traitement bi, 15 jours la. Su ko nit jëlee, 15 jours yi ba mu jeexee, soxlaatul def traitement wala da koy topp di ko jël, di ko jël?
Déedéet, bu fekkee nit ki jël na ko ba mu àggal ba noppi, mu bàyyi xel ci lekkam, bàyyi xel ci naanam, ndax yi ñuy lekk ak yi ñuy naan yu ci bëri day yombal waate. Nga bàyyi xel ci loolu, mën ngaa dundaat 20 at, 10 at, doo soxlawaat jël garabu kàttan. Waaye fekkee yaa ngi ko jël ba pare nag, doo entraînement, doo yëngu, doo ñaq, ba noppi continuer di lekk ay lekk yoo xam ne moo lay yomloo, kooku faaw boo demee ba ci kanam da ngay jëlaat garab.
Mais soo ko jëlee dina def effet ci diggante 15 jours?
Bala maanaam bis bi nga ko jëlee rek ci lay tàmbalee def effet. Bis ngoon gi nga jëlee garab gi, su guddee rek sa soxna ci boppam mooy xam ne yow am nga loo jël. Loolu nag dalay topp, topp la ba 15 jours yi mat, nga bàyyi jàll ci leneen. Koo séqal moo xam ne góor séq na ak moom.
Da ngay dégg nit ñi dañ lay woo pensaay ne la man woo naan naa lu ne, jël naa bu ne, jox nañ ma garab bu ne, mais dara doxul.
Xam nga loolu li koy waral mooy loo gis mu am piir rek, royal ak ci wet ga. Loo gis, gis nga gura ba mu ñëwee rek la sànqar ñëw. Gerte caaf goo dem fekk fa gerte yoo xam ne dafa bënn.
Yi xuur yi am suuf, boo ko yëyee dootu bëgg a yëy beneen gerte. Waaye boo yëyee beneen gerte ci nga xam ne gerte bëri na waaye cin bokkul safin. Am na ñoo xam ne seeni garab dañuy dëbb ay médicament di ko boole ak moom. Da nga koy jël léegi, jugal léegi. Soo jotul ci jigéen rek, daanaka yow dara dootu ko jar. Garab plante nag melut noonu. Garab plante yow soo bëggee da ngay ñëw ñu ne la garab baa ngi nii, lii la, garab bii la. Da ngay ñëw ñu ne la garab bii nii nii mu ngi nii, daqaar la. Nii lañ ko composé, nii lañ ko defaree, nga jëfandikoo ko. Yow sax soo bëggee te nekk bitim réew wala nga nekk fu la neex ci àdduna bi, mën nañ laa wax demal wut nangam, wut nangam, wut nangam, nga jëfandikoo, gis résultat, nga xam ne yow ñun moom dugaluñ ci suñu lenn bopp. Xam nga loolu mën naa nekk. Waaye li nga xam ne dañuy jël ay tappale dugal ko ci biir, loolu boo ko jëfandikoo mu andi la lu larange, mu andi la gàllankoor. Ñu bëri nag loolu moo leen dal. Moo tax man soxlawuma ki ne dafa wër ba sonn, ndax ki wër ba sonn moo ko teg boppam. Nit ñi dañuy tañaxu rek, waaye li wér.
Sa garab bi mbaa dina dem bitim réew ci bunt boobu?
Waaw, day dem France, Italie, Espagne, fii may wax ak yow nii, Amérique, dëkk yëpp lay dem. Day dem ci poste, jaar ci poste dem, day jaar ci CP dem. Ndax bëriwul, doonul loo xamante ne nii ay toni garab la wala sëqu garab. Garab yi wanoon naa la ko ci sama benn vidéo, mën nga koo téye nii sa loxo, boo ko jëfandikoo gis résultat. Kon doonul garab yoo xam ne da ngay baagante di jël, di jël, di jël. Da ngay soxla rek wooñu, ñu yónnee la li nga soxla, nga jël ko, jeex na. Xanaa keneen la ñuy wax di koo ñuy booleel, waaye yow moom tàqalikoo nañu ak yow.
Kon wàllu ngóora daal, suñu la yëgee bu baax, yor nga solution.
Wàllu ngóora moom amuñ ci morom. Wàllu ngóora moom, garab yi nga xam ne ñu ngi koy dégg Sénégal ak di ko fi gis, garab gu ci gën a baax ndimbal li ñu joxe amu ci, amu ci. Ku mu neex nag mën ngaa essayer, ku mu neex mën ngaa jël.